Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Mbirum Farba Ngom lañ koy dooree. Ay weer gannaaw bi ko ci ay féetee ginnaaw nag doon ko toppee yenn ci ay dossiers yu nga xam te ne daal ndo doon daal tegu. Moom nag Farba Ngom dak démb daal ne dem wuy ji foofee ne ca bërëb bu pôle judiciaire financier ànd ak ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay avocat am. 4 waxtu nag ci diggante nag laaj ak tontu ci la nga xamante ni daal moo jëm nag li nga koy toppee daal, ñenn ci ay avocat am nag jàpp ni daal moom seen client boobu nag dossier am dafa daal di nag amul dara lu nga xam ne tey jii kat yoon war na ko koo téewee nag ci itam nag biir bu yàgg bi. Moom Farba Ngom daal gën a gàtt rek neen 10 weer daal jaat na koy am ci prison ba sax bi muy ñëw neen sax ci pavillon spécial bu l'hôpital principal bu Ndakaaru Njaay la jógee. Ñoom nag gannaaw sax ba nga xamante ni daal seen client dinañ ko nag liñ sàkku rek moo daal ñu daal koy bàyyi, même bu dee sax moo am ab liberté provisoire, ndax jàpp nañ daal nag kooku yéene jamono bii wér gu yaramam demeewul noonu. Te sax tey jii bëri na nag ay mbir yu nga xamante ni ñu ngi ko judd nag dossier bi daal firndelu ko benn yoon. Ay avocat am léegi nag leen rek la ñuy sàkku rek moo di daal donte sax nag seen client daal jamono bi mu ngi ci loxo yoon ak wér gu yaramam bi nga xamante ni demeewul noonu, tax daal itam nag ñoom bu ñu amoon tey jii ñu bàyyi seen client mu ñibbi këram, bàyyi ko bàyyi bu nëgandiku daañu jël. Mbokk yi, ñuy tamit daal at nag ci beneen mbiru wax itam nag ca la nga xamante ni moo jëm ci faatu benn soxna su nga xamante ni mu ngi dëkk foofee ne ci diwaanu Kër Massar, di ko nga xamante ni nag jaayub jën lañ ko xamee woon ci ab benn bërëbu jaayukaay bu siiw bi nag ca Kër Massar. Moom nag toll ci 40 at nag daal dinay génn àdduna, bàyyi ci ginnaawam juróom-ñaari bant. Borom këram nag, bu ngeen sukkandiku nag ci xibaar yi daal, moo ko daal di moom jëlee fa ay gaañu nag jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi daal mi ngi am fan yi ñu weesu, gannaaw sax ba nga xam te ne nag loolee am na nag mbir mi sax daal dinay viral ci jumtukaay xarala yu bees yi. Mu nekk daal nag nakar ak tiis bu nga xam te ne tey jii ñi ko jege daal leen lañ bëgg nag moo di yoon daal di nag ibbi ab l'enquête ci situation boobu nag daal di daan borom këram bi nga xam te ne tey jii kat moom moo ko daal di dóor ba mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mbokk yi, ñu tamit daal wax itam nag ci beneen liggéey bu nga xamante ni daal ñoom ñi nga xamante ni ñoo tax def nañ ko ci zone bii di zone itam nag Saraya ca diwaanu Kédougou, ñeel daal nag ay opération yu nga xamante ni leen rek moo ko wund moo di démanteler ay bërëb yu nga xamante ni nag dañ fa day amal nag ay opération clandestine bu itam nag minière. Gën gaagaat daal nag neen sax 699 jàpp nañ leen itam nag diggante daal 8 fan jàpp 13 ci weeru décembre atum 2025 bu ñu nekk. Waaye tamit nag jaaree fa nag teg loxo ay jumtukaay yu bëree bëri, bokk na ci nag 153 ci ay itam nag groupe électrogène yu nga xamante ni daal ñoom ñoo ko yoroon, 66 ci ay marteau piqueur, 19 ci ay moto pompe. Ndax loolu lépp daal nag nekk nag lu nga xamante ni tey jii ñoom ñoo ñee ne ñoom ñoo ko doon itam nag liggéeyee. Tamit yeneen xeetu jumtukaay yu nga xamante ne nag fekk nañ ko sax ci seen bërëbu dallukaay yooyu nga xam ne nag ñoom ñoo ñee ne foofu lañ doon daal di fanaan. Ci 699 yooyu saa bu ñu xoolee ba ci biir daal ci 6 fan daal 415 ca étranger jot nañ leen contrôler. Itam nag ñoo ngi sax ne nag yoruñu woon daal benn këyit bu nga xamante ne tey jii may na leen digal sax ñuy dugg ci biir réew mi nag amal liggéey boobee ne am ci itam nag tamit daal 33 ci itam nag ay nit yu nga xamante ne daal ñoom itam nag ci yeneen fànn itam nag déli lañ leen daal di itam nag jàppee. Luñ ci mën jàpp daal nag tey jii nii ñoom ñi nga xamante ni ñoo tax der daal taxaw nañ temm ngir nag daal démanteler nag bépp site bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu Saraya nag ngir itam amal exploitation minière boobee ne. Mbokk yi, ca diwaanu Ziguinchor la ñu daal di yem nag wax itam daal nag ci ab benn réseau bu nga xamante ni itam nag ñoom daal leen rek moo nekkoon seen liggéey nag moo di defar daal ay kayitu juddu yu nga xamante ni tey jii baaxul, maanaam daal ay acte état civil fictif yu nga xamante ni daal nag loolee tey jii baaxul benn yoon. Am ci nag itam nag ñu nga xamante ni sax neen nag ñooñu daal ay étranger la ñu itam nag kenn ñoom sax di woo ki turu MS, moom sax neen daal moom lañ daal di fekk nag mu yor nag ñaari pièces yu nga xamante ni nag ay carte d'identité yu baaxul la, waaye itam nag mu nekk sax nag ay ñaari carte d'identité yu nga xam ne dafa daal di ndiroo. Moom nag sax ci moom la enquête bi daal di doore bañ jàpp ñeneen ñu nga xamante ni ñoo nekkoon ci ginnaawam. Bokk na nag ci ñi nga xamante ni nag jàpp nañu nag moo di MSG, DSSD, APPSG ak AD. Ñoom juróom benn nit yooyu yëpp daal neen sax jàpp nañ leen nag ba place woon leen sax en garde à vue, ibbi ñoom l'enquête. Neen itam nag ñoom itam daal nag ci seen registre yooyu daal itam am na ñoo xamante ne sax daanaka 1977, 1983, 89, 90, 2005, 2014 ak 2016 yooyu yëpp itam daal nag nekk daal ay pièces yu nga xamante ne nag baaxul, te itam sax ñoom ñooñee ne ñoom ñoo ko daal di yoroon. Luñ ci ma jàpp daal nag itam nag defar ay kayit yu baaxul nag mi ngi gën di fës ci ay gox goxaat yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, te sax ñooy nag itam daal ñoo nga xam ne rek moom moo di ay étranger yu nga xamante ni daal dëkkuñu fi. Mbokk yi, ab ingénieur télécom bu nga xamante ni nag mi ngi ko turu PD Sow, moom itam daal nag leen rek moo nekkoon liggéey moo di wër ci biir dëkk bi nag ne leen daal man maay procureur Malick Sow.
Waaye itam nag yenn saa nag di woowee nag turu benn ministre bu nga xamante ni daal ministre bu siiw la bu nekk ci biir itam Sénégal. Neeñ nag moom itam daal nag lenn rek moom moo nekkoon liggéeyam nag moo di ciblé ay étudiants nag ak ay étranger yu nga xamante ni daal nag dañoo ñëwoon fii ci réew mi ngir bëggoon tukki dem foofee ne ca bitim réew. Moom nag gannaaw saa ay nit yu bëree bëri yu nga xamante ni nag jot na leen nag sax ci ay plainte yu nga xamante ni nag dafa daal daan nag ki doom daal noonee sax la police nag defee ab l'enquête ba teg ko loxo. Moom sax jamono bi daal nee nag yóbbu nañ ko yoon, di xaar nag ana ban dogal la ñu jël ci moom. Mbokk yi, commissariat d'arrondissement bu Diamaguène Sicap Mbao nag daal di jàpp bisub 12 ci weer décembre atum 2025 nag wenn su ngóor wu nga xamante ni nag neen saa moom daal sàcc moo nekkoon liggéeyam ak agressé nag, ndax yoroon daal ay itam nag jumtukaay yoo nga xamante nag diggante paaka, jaas ak nag itam sax ay itam nag yeneen i xeetu arme yoo nga xamante ni daal daf ko yoroon nag ngir sax dogaale nit ñi yóbbu seen alal. Ndax neen saa daal moom atum 2023 bi ñu weesu nag itam sax amoon na nag benn crime bu nga xamante ni nag turam da nga koy daal di tudd, tax saa nag mu dawoon boobu ba léegi ñu ngi koy wër, kenn mënu ko woon a gis. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen saa moom itam nag jamono bi jàpp nañ ko ba sax ñu ngi xaar nag itam moom daal fan lay mujjee ak yoon mi nga xamante ni tey jii moom moo ko daal di teg loxo. Mbokk yi, mbir mu doy waar moo xew ci tribunal bu Mbuur ñeel daal benn soxna su nga xamante ni nag mi ngi yokki turu A Diop itam nag toll ci 40 at. Moom daal neen sax doomam di ab nappkat la daal di yóbbu ca kanamu àttekat nag, ndax neen daal doom ji nag may leen jàmm, may leen salaam guddeeg bëccëg nag di leen itam nag menacé itam nag ak leen violenté. Tax daal nag moom bi moo xamee nag tey jii daal itam nag mbir mi daal nag ki son nag yóbbu ko ca kanam yoon. Moom sax li mu sàkk moo daal sama doom ji maa ko jur sama biir nag, waaye daf ma son nag denc leen ko ci prison bi ba fi ak weer ngir saa nag mu mën a changé. Waaye nag moom xale bu góor bi nag daal di jégalu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo di nag itam àttekat ak itam sax ka nga xamante ni moom moo di yaayam ci nag itam daal la nga xamante ni tey ji kat yoon daal na ko koy yeddee gannaaw acte yu nga xamante ni def na ko ci biir këram. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàccee ci seen fait divers di. Mbokk yi nag dañuy ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour, waaye itam nag mbokk yi ñaaxaat leen bu baax a baax rek ci liggéeyu daara ji nga xamante ni sumb nañ ko, mu di nag au moins ñu am fa ñaari salle de classe yu nga xamante ni dañ ko fa tabax ak itam nag fu nga xamante ni xale yi dinañ fa fanaan, ndax ñoom fa ñu nekkoon dañ leen fay itam nag waaj a génnee ndax moomuñu ko woon, mais au moins fexe nañ ba am seen terrain bopp. Bëgg nag ñu jàppale leen. Jamono bi nag am nañu gum 2 tonne ciment yu nga xamante ni ci suñu ay itam nag collecte bi nga xam ne ñu ngi koy def nag, nit ñi seen dërëm ak seen ñaar dërëm tax sax itam nag am nañ ko gum. Di sàkku ci yéen nag bu baax a baax mbokk yi ngeen gën di yokk rek seen ay participation ci 75 525 52 16. Bu leen xeeb dara, 75 525 52 16, ndax yaakaar naa ñun ñëpp buñ ko sotee mbokk yi, ku nekk nag sa dërëm ak sa ñaar dërëm ak itam nag nu ngi toll mbokk yi, macha Allah, gëm naa nag lii léegi mu taxaw. Ndax xam nga rek itam jamono neexul, moo tax nag léegi moom duñu wax kenn joxe nangam, waaye lu Yàlla itam nag mën loo rek ñu def ko ci nag mu nekk jaamu Yàlla mbokk yi. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers du jour yi leen di faram fàcceel. Ñu dem ak yéen nag ci diwaanu Diamniadio. Foofu nag nga xam ni amoon benn kuréelu samba boy yu toll ci juróom yu nga xamante ni daal diggante Diamniadio, Rufisque jëm Kounoune, foofee daal lañ defoon seenu bërëbu dajekaay ngir waxtaanee ay ñaawteef yu nga xamante ni daanaka leen rek mooy nekk mëgëntal ga moo di sàcc ay juru jàmbur. Loolu nag gannaaw bi mu commencé fës tax daal ñii di élément wu compagnie bu gendarmerie bu Rufisque. Gannaaw nag yëg gi nga xamante ni yëg nañu ay joyanti yi nga xamante ni askan wi ñu ngi ko doon joyanti ci cas yu bëree bëri yu nga xamante ni ay jur yu jàmbur yu ñuy sàcc foofee ne ci diwaanu Diamniadio, tax itam daal nag ñu daal di itam nag dugg ci liggéey boobee ne. Waaye daal lu ci mënti am mbokk yi, jamono bii may wax ak yéen jàpp nañ ci juróom ci ay nit. Opération bi nag mi ngi amoon bisu 10 fan ci weer décembre atum 2025 bi ñu génn, waxtu yi 6 heures du matin, ndaxte ñoom waa brigade mixte bu Diamniadio ànd ak waa brigade territoriale bu Sangalkam, ñoom nag ñoo daal di amal ab descente ci bërëb boobee ne nga xamante ni ñoom samba boy yi foofee ne lañ doon daje. Nga xam ni nag ñoom foofee lañ doon waxtaanee, waaye tamit yenn saay sax foofee lañ doon denc la nga xamante ni moom moo di seen jur yooyee ne. Investigation yi nag moom moo dem ba fi ne nekk sax ñoom seen quartier général, maanaam seen siège daal mu ngi nekkoon ci diwaanu Kounoune, ci wetu benn centrale électrique bu nga xamante ni daal ñoom foofu lañ defoon seen base.
Pour itam nag daal di fay andi jur yooyee nga xamante ni dañ ko daal di sàcc. Gannaaw renseignement yi nga xamante ni ñoom takk der yi def nañ ko nag ba mu wóor leen ni que daal ñii liñ leen di toppee ñoom ñoo ko def nag, tax daal ñu itam nag daal di mobiliser wu, fexe daal ba teg leen loxo. Seen présumé chef bi moom fekk nañ ci moom la nga xamante ni moom moo di benn arme bu nga xamante ni daal arme à feu artisanale 12 calibre la, maanaam calibre 12 millimètres la, ñetti cartouche bu calibre 12 millimètres, ñeenti jaasi, waaye 14 ci ay téléphones yu nga xamante ni ñoom ñoo ko yoroon. Kon donc loolu li muy firnde rek moo di ñoom fépp fu ñu doon dem daal dañ doon gànnaayu ci ay jaasi, dañ doon gànnaayu ci ay fetal, waaye tamit dañ doon gànnaayu ci ay yeneen xeetu ngànnaay yu nga xamante ni bu ñu demee kat ñoom seen liggéey def ñaawteef dafay yomb lool. Ndaxte bari na fu ñu dem attaqué wu, bu ñu génnee seen arme lépp lu ñu bëgg dañ koy jël yóbbu, te seeni ay borom duñu ŋaang, ndaxte bu ñu waxee piip ñu rey leen. Ndax bari na ay nit yu nga xamante ni daanaka bu ñu ñëwee rek dañ lay wax noppil, boo noppiwul léegi ñu faat la, nga noppi ñu jël jur gi daal di koy yóbbu te doo ci mën dara. Waaye daal ak lu mën ci am nag, ñoom ñi demoon nañu ba am seen gétt, maanaam gétt goo xamante ni daal lépp lu ñu sàcc ci ay xar, ci ay bëy, amaana sax yenn saa ci ay nag, dañ koy def genre gétt gu nga xamante ni day mel ni sax ñoom ñii ñoom ñoo ko moom. Alors que nag loolu lépp dañ ko sàcc. Waaye nag ñu itam nag làkk ko foo xamante ni sax xel du fa dem, wala ku fa romb rek da ngay jàpp ni fii dafa am ñu fi ñëw ngir daal amal seen ay itam nag yarub jur. Ndax am na ñoo xam ni yenn saay dañuy préférer isolé wu, génn dëkk bi dem ba ci àll ba defar fa seen ay clôture ngir dugal fa seen ay jur. Xam naa nag yenn saay ñi doon romb loolu lañ jàppoon. Waaye daal jur yi bëree bëri daal, pour ngeen dégg ma rek, jur yi bëree bëri fekk nañ ko foofu ci ñoom. Te nag jur yooyu maanaam boo xoolee tey jii seeni ay borom sax dinañ fexe ba jëlaat ko jox leen ko. Waaye daal ak lu mën ci am, ñoom boo xoolee seeni ay at daal ku ci ëpp at boo xoolee amul 30 at. Kon daal diggante 21 at, diggante 25 at, diggante 30 at, foofu daal la seeni ay âge daal di varier. Ndax bu ngeen xoolee sax image yi nii nekk nii ci itam nag maanaam affiche bi mu di ñoom genre daal couverture bi la ñu nekkoon, foofee lañ doon dugal la nga xamante ni rek moom moo di seen gétt yooyee ne mbokk yi. Ñoom nag ba tey rek kenn weddiwu ci ni kat liñ lay toppee yaa ko def, ndax xam nga tey jii ngay sàcc ñu jàpp la main dans le sac. Te ñoom bëri woon bëri bëriwaana ay zone yu nga xamante ni yeboon nañ ko, moo di zone Kounoune bi. Ndax dañaan xaar ba guddi rek waxtaanee kat ne tey bërëb sàngam lañ jëm, kooku kat day yer ay bëy, bu ñu ñëwee kat yow mi yor moto daanaka jaas yi sa biir moto lañ koy dugal, yow itam nag mi nga xamante ni yaa yor jaas yi nii ngay duggee. Maanaam day mel ni rek ab film bu nga xamante ni dañ koy répété, bu ñu àggee tak noonu la ñuy attaqué woo, jël li ñuy jël yóbbu. Am na saa itam nag ñeneen ñu nga xamante ni yenn saa yi ñoo leen doon dimbali ci ay oto yooyu pour sax ñu mën a itam nag transférer lii di gétt googee ne ñu daal di sàcc. Waaye nag ci xarañteef gendarmerie nga xam ne nag tout le temps bu yi amee dañuy fexe nag itam nag ba daal di identifier ña ko def ngir ñu mën leen yóbbu fa nga xamante ni baxana daal di doonee benn. Kon daal mbokk yi, lu ngeen mën a jàpp rek xam ngeen ni que nag ñoom ñii kon raafal nañu Kounoune, raafal nañ Diamniadio ak yenn ci ay zone yu nga xamante ni ñu ngi ci biir Sangalkam ak li ko wër. Chaque jour daal dañ doon itam nag ciblé benn enclos bu nga xamante ni daal ak lu mënti am foofee la ñuy ñëw jël fa juru jàmbur daal di yóbbu. Waaye nag gendarmerie def na ci liggéey bu am solo, ndax tey jii fexe nañu identifier maanaam bërëb bi nga xamante ni fa lañ doon làkkatoo, te lépp luy jur nag gendarmerie jamono daal di koy jébbal kilifa yi nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di itam nag féetee ci wàllu woowu. Nga xam ne nag ëllëg ci biir bu ñu defee seen ay enquête nag ba mu wóor leen ni que ñañu sàcc, maanaam ña nga xamante ni ñoom moomoon tey jii Bërëb jur yooyee ne ñu fekk leen ci seen bërëb, daañu leen mën a delloo seen ay jur. Waaye daal ak lu mënti am, subaak ngoon, guddeeg bëccëg daal, gang bi sonaloon nañu lool zone bi nga xamante ni ñoo nekk ca Kounoune. Nga xam ne nag foofee sax moo gën a fës, ndax ay kër yu bëree bëri bind nañ seen ay plainte daal di koy jébbal yoon, won ne kat dañoo daal di sàcc seen ay jur. Gendarmerie jamono bii nag mi ngi xool ba xam sax amul ay yeneen suspect yu nga xamante ni ñoo des ci ginnaaw, ndaxte yenn saa itam nag ñu mel ni bu ñu sàccee amaana dañuy lëkkaloo ak ay lu mel ni boucher, ndax ñooñu nag yenn saa yi ñoom ñooy itam nag jaay yàpp bi, wala yenn saa yi nag ak ay itam nag borom dibiteri yu nga xamante ni itam nag yenn saa yi ñooñ tamit ñooy jël yàpp bi di ko lakk di ko jaayaat. Kon te loolu lépp nag recel la bu nga xamante ni tey jii yoon daf koo tere, ndax bokk na ci suñu itam nag yoonu réew, lépp lu nga xamante ni tey jii kat recel la boo ko jëndee loolu yoon dafay dal sa kaw. Waaye ak lu mën ci am daal, ñoom juróomi samba booy jàpp nañ leen, ñu ngi ci disposition yoon. Lenn rek la ñuy xaar moo di nag enquête bi bu buuree ñu daal leen di jébbal procureur de la république, ndax ñoom bokk na ci la nga xamante ne tey jii kat mi ngi son ndodd rek moo di mbirum association de malfaiteurs, maanaam toog waxtaanee ay itam nag ñaawteef yu nga xamante ni kat finalité bi moo di dem ci askan wi def fa ay ñaawteef, muy càcc, muy agression, muy cambriolage, yooyu yëpp daal itam nag dafay nekk lu nga xamante ni kat tey ñoom dañ koy waxtaanee ngir amal ko. Beneen bi tamit moo di vol en réunion, comme ni ma ko waxee léegi rek, muy càcc yoo xamante ni dañ ko waxtaanee, waaye tamit yor arme, waaw, usage d'arme. Loolu xam nga itam tey jii maanaam yor ay arme yu nga xamante ni daanaka day gaañ, mën na lor doomu aadama. Kon yooyu yëpp nag nekk ay itam nag xeetu maanaam point yu nga xamante ni kat yoon daf ko teg seen ndodd gannaaw bu ñu amee preuve ni kat ñoom juróomi samba boo yii nii liñ leen di toppee ñoom ñoo ko def. Waaye daal ci fàttali, ci zone Kounoune boobee nee nga xamante ni tey jii kat fa lañ leen jàpp, foofu lañ defoon daal seen quartier général, maanaam seen bërëbu waxtaanukaay wala seen point de chute. Bu ñu duggee ci zone Diamniadio bi wala itam nag dugg Rufisque wala dugg feneen ak feneen sàcc ba pare, ak lu mënti am moom, lu mu guddi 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 wala lu mu discret discret discret, foofee la ñuy daje wàccee fa la nga xamante ni tey jii kat dañ koo sàcc ba après soit bu ñuy jaay jaay, bu ñuy rendi fees jaay yàpp bi def ko. Waaye daal foofu moo nekkoon seen bërëbu dajekaay. Waaye nag heureusement, gàcce ngaalaama suñu gendarmerie nationale, jàpp nañu ñoom juróomi samba boo yi nga xamante ni moto boobu ngeen gis itam nag ci seen waruwaay la bokkoon, ak yenn ci ay jaas yi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw. Léegi nag leen rek moo des, mu di yoon def liggéeyam ca la nga xamante ni kat tey jii mbokk yi ñu ngi leen koy toppee, mu di jël ay juru jàmbur. Amaana sax du ñàkk dara fii ak ay maanaam diir ña nga xamante ni daal leer na ne kat dañoo sàcc seen ay jur, daañu ko récupérer ñu joxaat leen ko mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo jeexal, ñëw ak yéen det comme tous les jours suñu motivation du jour. Dafa am benn góor gu baax bu ñuy dégg muy wax, muy Serigne Habib Ibnu Alaaji Abdou Aziz Dabakh Malick, muy wax lu am solo. Nee na wërsëg nekkul ci loxoy nit, mais wërsëg mi ngi ci loxoy Yàlla. Ndax nee na Yàlla bu doon wërsëg da koy jox nit, kon suñu wërsëg ñun ñëpp mu jaarale ko ci waajur yi. Ndax tey jii waajur bu sañoon sa doom nekk milliardaire, waajur bu sañoon sa doom am xaalis di dagg bu mu gàccee yi, mais nag wërsëg Yàllaa ko yor. Ndax inna Allah huwa razaqu zul quwwatil matin, loolu la Yàlla wax ci alxuraan. Kon ku la ne maa yor sa wërsëg, ku la ne lépp loo am man la, ku la ne boo àndul ak man doo am, ne ko ba Yàlla di joxe nit ñi fa nga nekkoon. Ndax tout le temps moo ko dafa am benn góor bu baax bu ma ne ma Yàlla bi muy maye boobu ñaan xewagul, Yàlla bi muy may doomu aadama wërsëg boobu ñaan xewagul. Ndax nit ki dañ koy ëmb ci biiru ndeyam, ngeen jéggal ma ci kàddu bi, maanaam lépp loo war a lekk dala fay fekk, lépp loo war a naan dala fay fekk, ba heure juddu jot nag nga génn, Yàlla ne la lépp loo war a am ci man la dépendre. Ndax mbokk yi nañu xam ñett yi. Gis nga nit, maanaam Yàlla dafa def ñett programmation. Nit fu mu jógee Muy toq ma niyu, muy lumbu deret, muy suux. Yooyu yëpp nag ci 120 jours la ko Yàlla programmé. Mais avant 120 jours yooyu, mbokk yi, kenn mënul wax kat li ma ëmb nii ba xam góor la wala ba xam jigéen la wala ba xam day dund wala du dund wala ba xam day am wala du am. Waaye nag mbokk yi, gis nga 120 jours yooyu bu jàllee nag, Yàlla yónni ndawam fu kenn yëgul. Xam nga nag Yàlla mooy architecte boo xamante ni maanaam bu ay élément am di liggéey kenn du yëg. Xam nga nit nga xamante ni nit boo xoolee yaramam lépp daanaka yeex la, mais tey jii kan la ñuy ëmb nga dégg malaaka bi Yàlla di yónni muy programme di dóor ay fer? Te pourtant Yàlla lépp programme na ko ci yaram doomu adama: bët, bakkan, loxo, tànk, lépp fu mu war a nekk dafay nekk te kenn du yëg. Kon loolu programmation Yàlla la. Waaye nag mbokk yi tamit, nit ki bu dee dina am wërsëg, Yàlla sa biiru ndey la koy programmer. Bu dee da ngay gudd fan, fa la koy programmer. Bu dee itam nag da ngay nekk ku ñuy dégg ci àdduna bi, bu dee da nga nekk président de la république, loolu lépp mbokk yi ci loxo Yàlla la. Kon nañu bàyyi di jàpp ni rek man su ma amee grâce à Serigne la. Déedéet, Yàlla mooy programmer, nga sabab lu daal di am. Te Yàlla nag képp ku mu dogal di nga am, di nga am. Waaye nag sañ nañu ne kat ne Yàlla may ñu, ndax Yàlla moo ne man li ma yor yéene ko moom, ad'uuni astajib lakum, bu ngeen ma ñaanee ma may leen. Kon bu ñu tayal nag di ñaan, waaye nañu xam ni nag Yàlla moo yor magasin boo xamante ni fa la wërsëgam ba nekk. Ku mu neex la koy tibbal jox la. Yàlla bu ko neexee léegi léegi xool ku ko neex def ko milliardaire, te kooku pourtant le matin kaasu café daf koo tëwoon. Yàlla mooy xool léegi léegi nekk nit ku nekkoon milliardaire léegi léegi, maanaam bu dee commerçant la mu taal kantinam lépp jeex tàkk, kenn mënu ki tus. Kon moom Yàlla mooy fa'aalun lima yurid. Kon nag mbokk yi, nañu xam ne wërsëg nekkul ci loxoy kenn, ndax bu doon tey ji Yàlla dina jaarale fenn wërsëg kon mu jox ko waajur yi. Te nag fii nag ku sañoon nag sa doom du sonn mukk, ku sañoon sa doom sax même bu xëyee 8 heures wàcc midi am xaalis bu bëree bëri. Mais nag Yàlla mooy joxe. Kon nañu xam ni kat Yàlla mooy joxe. Comme que nag Yàlla mooy joxe nag mbokk yi, li ñu mën moo di saa yu ñu xëyee nañ ko tàllal loxo ñaan ko mu may ñu, te nag mu may ñu lu gën ci ñun, ndax jaam day ñaan li gën ci moom. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen motivation du jour, niñ koy ànd ak yéen bis bu nekk mbokk yi. Ak lu mënti am daal, fu waay nekk rek ci biir réew mi mbokk yi, ziar nañu bu baax a baax. Waaye nag di leen fàttali nag liggéeyu daara ji mbokk yi, mën ngeen envoyé par 75 525 52 16 mooy Wave bi, 75 525 52 16 wala 77 618 62 08 mbokk yi, ngir nag ñu dimbali, ndax daal bëgg nañ mbokk yi bientôt incha allah li ñu am ci ciment ñu yóbbu ko nag daara ji commencé sànc bi macha allah. Ndax nag du ñu toog di xaar rek mbokk yi naan dañuy xaar ba mat di 10 tonnes, waaye daal bëgg nañ au moins daal mbokk yi bu ñu amee xaaju 10 tonnes daal ñu yóbbu ñu commencé liggéey bi macha allah. Fu mu toll itam nag yéen ngeen yëg ko mbokk yi. Waaye nag nuyu bu baax a baax yaay émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax macha allah. Alaaj Mamour Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nee Nogay Mbaye maa doom mere, maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Nuyu tamit Thierno Ibrahima Dia di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, di suñu sëriñ, ñu ngi koy nuyu bu baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax macha allah Alaaj Cheikh Thiam, di ko ziar bu baax, di suñu nijaay bopp. Ali Thiam sama waa ji bopp, moom itam maa ngi koy ziar bu wér macha allah. Nuyu tamit Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fallou, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Oustaz Medoune Diop maa ngi koy ziar moom itam. Oustaz Mor Ngom moom itam di jaam tukulóor maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Ndiaye Monaco nga xam ni nag mooy présidente des jaam tukulóor de la diaspora, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy nuyu bu wér. Jaata Clarisse sama jigéen bopp moom itam jaa Barcelona itam di ko nuyu bu baax a baax. Xaaj Moussa Dia ca Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax Ibrahima Mbodj moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Nuyu tamit xaaji Ndiasse Meng maa ngi koy nuyu, ziar ko itam bu baax a baax macha allah. Ak tamit nag soxna Aminata Dieng depuis Maroc moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, Adja Ndeye Fatou Mbaye di yaay ñëpp soppay Thierno Aboubacar Anne comme ni mu koy waxee. Adja Lika moom itam depuis Thiès maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Soxna Sali moom itam depuis Louga suma jumul maa ngi koy ziar itam bu baax a baax macha allah mbokk yi. Ak rek képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel mbokk yi, xamante ni daal ziar nañ la bu baax a baax mbokk yi. Kon nag ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm. Yàlla na Yàlla may ñu sutura, Yàlla na Yàlla may ñu wërsëg, Yàlla na Yàlla itam nag musal ñu ci itam nag lépp lu nga xamante ni day yàq mbokk yi. Ba suba ak jàmm incha allah.